Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog jee ji am ca kàcca jam weli di ab gox bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Ngexoox lañ koy dooree, ñeel faatub benn xale bu nga xamante ni mu ngi toll ci 6 at. Moom nag lañ fekk mu faatu ci benn oto. Di xibaar yi xamle sax moom moo ndax oto boobee nag seen oto dëkkandoo la. Waaye juróom bu góor itam nag ñoo du baax a baax ci yaatal ci li nga xamante ni nag noonu la mbir mi demee, ndax neen daal nag moom bisu 4 avril lañ ko woo waxtu yi 16 heures di ko xamal ni nag doomam jógee dafa daal di réer. Moom itam nag xam ni daal nag doom gi daal nag demam ak dikkam bëriwul, xanaa nag dem jàngi wàcc. Waaye itam nag bis boobu sax nag ñu njort ni daal est-ce que sax demul seetaan nag la nga xamante ni moo di défilé 4 avril boobee ne moom nag nekkoon ci Tivaouane. Moom wajuru xale bu góor bi moo tax sax mun woon ñëw ndax nag grève yi nga xamante ni moo am ci dem beeg dikk bi. Waaye itam daal nag moom sax ñibbi si nag ak këram waxtu 21 heures daal benn dëkkandoom woo ko nag ne ko daal sa doom gis nañ ko, waaye nag daal dinañ ñàkk bakkanam, ci benn oto lañ ko daal di fekk. Noonu itam nag lañ daal di woowee nag ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo di takk der yi, mu di nag sapeur pompier ak waa police ngi itam sax ñoo amal nag ab constat néew bu xale bi nag sax noonu lañ ko daal di yóbbu nag ca morgue bu l'hôpital bu Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbour. Itam nag amal sax nag ay enquête ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi ci ban anam la faatoo. Moom woy juro xale bu góor itam nag métit ak nakar nag daal di ko jàpp, waaye nag jàpp na daal nag nee na sax moom daal du tuumaal kenn, waaye nag lépp daal daf koy delloo ci loxoy Yàlla. Jamono bii nag mbokk yi ibbi nañu ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg moom xale bi lan moo ko daal di faat dëgg-dëgg. Ci beneen mbir la ñuy àddu mbokk yi, wax itam nag ci mbirum carte d'identité yu nga xamante ni daanaka sax ab diir a ngi nii mbokk yi kenn defaru ko. Ci ab communiqué bi nga xamante ne nag fësal nañ ko, waa direction de l'automatisation des fichiers di waa DAF itam nag ñëwaat nañ bu baax a baax ca la nga xamante ni moom moo di amalaat nag la nga xamante ni moo defal lii di itam carte d'identité nationale nag fépp ci biir réew mi. Depuis le 1er avril nag lañ ko daal di itam nag tàmbali. Ñoom itam neen daal nag itam mbir mi daal nag tàmbali na ndànk-ndànk gannaaw sax la nga xamante ni moo fi daal di itam jaaroo. Waaye itam nag daal di assuré bu baax a baax ña nga xamante ni ñooy Sénégal yi nag lépp lu nga xamante ni dafa jëm nag ci aar seeni ay données yu nga xamante ni nag moo jëm ci mbirum carte d'identité nationale yi. Mbokk it nag ab jéeya daal di am foofee nekk ci diwaan Daara ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni nag moom sax ne nañu apprenti mécanicien la nag di wëggi tur Baba Touré, toll ci 25 nag, moom daal di ñàkk bakkanam gannaaw sax bi mu daanu nag ci benn oto transport en commun bu nga xamante ni dañ koy wopp yaa foofee nekk ci diwaanu Daara. Accident bi nag bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi mi ngi am bisub 6 fan ci weeru avril atum 2026 waxtu yi 10 heures foofee ne ci diwaanu Daara jëm mbëllëxee itam nag fañ naan sax benn itam nag bërëbu liggéeykaay bu siiw bu nga xamante ni mu ci gox goxaat boobee ne. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal moom sax itam nag la ko doon yóbbu ci gox ba mu doon jëm nag moo di dem sax itam nag liggéey ji, maanaam daal amal ab dépannage. Gannaaw sax bi loolu amee nag élément wu gendarmerie itam nag ñoo amal la nga xamante moo di constat wu accident boobu itam yóbbu sax ab néewam ci itam centre santé bu Daara, waaye itam sax ibbi ab l'enquête ca na nga xamante ni daal mbokk yi noonee itam la mbiri daal di demee. Mbokk yi ñu itam àddu nag ci beneen mbir, wax itam nag ci mbiru borom ñaari turi ñeel itam daal nag ka nga xamante ni moom moo di As John itam nag di ab chanteur religieux. Moom nag sax ginnaaw nag bi nga ko jàppee ci mbirum kii di Pape Cheikh Diallo itam nag neen daal naataangoom bi nga xamante ni moom itam daal ab agent ci benn bërëb bu liggéeyukaay bu nekk ci biir réew moom itam daal nag neen sax yóbbu nañ ko ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Moom Abdourahmane Diarra nag di naataango As John itam nag jóge sax foofee nekk ci diwaanu Louga, toll ci 32 itam nag di ab saa itam nag célibataire bu nga xamante ni daal nag amul soxna amul dara. Moom nag neen sax daal itam nag daal nañ koy impliqué placé ko sous mandat dépôt. Moom nag bokk na sax ca la nga xamante ni dañ ko koy toppee rek moo daal mbirum association de malfaiteurs, waaye itam nag acte contre nature ak sax la nga xamante ni nag moom moo di transmission volontaire du VIH, waaye itam nag ak yeneen mbir yu nga xamante ni daal mbokk yi jamono bii daal dinay tegu ci ndoddam. Moom itam sax nag daal di fekk nag ka nga xamante ni moom moo di As John ci itam nag kaso ba nga xamante ni fa la leen daal di tenc nag di xaar ni rek la nga xamante ni moom moo di seenub atte ci kanamu attekat ba. Mbokk yi ñu àddu itam nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément brigade de recherche bu Faidherbe ba daal nañ koy amal nag daal di jàpp daal ab benn réseau bu nga xamante ni daal ñoom sax lenn rek moom moo nekkoon seen liggéey, moo nag jaay daal ay jumtukaay wala itam sax ay garab yu nga xamante ni sax dafay yàq ëmb. Lépp nag mbokk yi bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal mu ngi dooree ci ab benn renseignement bu nga xamante ni nag ñoom takk der am na ko nag ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag dafay jaay ay comprimés yu nga xamante ni nag dafay dakkal ëmb. Gannaaw nag enquêteurs yi nag dem itam sax nag ba am nag ab contact ak nga xamante ni moom moo di le principal suspect nag di wokki turu PN. Moom itam nag neen daal nag doon na saa jaayee la nga xamante ni moo di produit boobee ne 30,000, maanaam daal 150 000 francs CFA. Moom nag saa ci ab palang bu nga xamante ni nag dañ ko lalaloon nag moom itam sax dañ daal nag dem saa ba jàpp ab rendez-vous ngir saa war a gisee ak ña nga xamante ni ñoom ñoo itam nag war a jël la nga xamante ni moo di garab googee ne noonu nag saa lañ ko itam nag daal di jàppee. Waaye itam sax nag moom saa dem nag ba xamal nag fan la jëlee li nga xamante ni moom moo di garab googee ne ci itam nag kër sëriñ bi. Loolee la daal di xamle ci kanamu.
Enquêteurs yi moom nag jàpp nañ ko sax ànd ak daal yeneen ñaari itam nag nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp daal li leen toppee rek moo daal mbirum itam association de malfaiteurs, waaye nag jaay la nga xamante ni moo di nag ay produits yu nga xamante ni amuñ ci benn yoon ndigal, ndax nag looy daal ay produits pharmaceutiques la, waaye tamit nag dakkal ay ëmb yu nga xamante ni amuñ ci benn yoon ndigal. Ñoom ñëpp daal mbokk yi itam nag jamono bii daal teg nañ leen ci loxo yoon di xaarandi sax yeneen ci ay suspect yu nga xamante ni daal mbokk yi sax yoon mu ngi leen di wër jamono bii nii mbokk yi. Ci ak nag grève bu nga xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci wàllum dem beeg dikk bi la ñuy àddu nag itam daal nag neen daal amoon na sax ay nit yu nga xamante ni daal dañoo itam nag jubloon sax di itam nag attaqué ay oto. Moo tax nag jàpp nañ leen kenn ñoom nag di wokki turu CT DT OS BF ak AD CK ak DL, waaye te nag ka nga xamante ni moom moo di IT. Ñoom ñëpp nag nekkoon daal nag ay gréviste yu nga xamante ni daal nag saa nag dañoo toppoon la nga xamante ni moom moo di mot d'ordre boobee ne. Waaye tamit nag saccagé nag benn oto bu nga xamante ni daal daanaka sax nañ daal yàq nañu lii di pare-brise bi. Gannaaw nag ab enquête bu xóot a xóot bu nga xamante ne nag ñoom ñii di élément wu gendarmerie nag bu brigade bu daal itam nag daal nañ ko amal daal jàpp nañu ñoom ñëpp sax ba itam place leen en garde à vue. Ñoom sax daal itam nag bu changement amul nag leen yóbbu ci kanamu procureur de la République bi nga xamante ni mbokk yi moom moo war a jël itam li nga xamante ni moom moo di dogal ci mbir moomee ne. Mbokk yi àddu itam na ci beneen mbir wax daal ci la nga xamante ni moo jëm ci mbirum activiste bi di Abdou Karim Xrum Xaax. Moom nag gannaaw sax bi itam biñ ko wóoloo foofee ne ca bërëbu cybersécurité, moom itam nag daan nay ñibbiwaat ci ay mbokkam, donte sax nag neen daal nag moom itam dañ ko porté plainte. Ka ko defoon lool sax moo di nag directeur bu RTS di Pape Alé Niang. Gannaaw sax mbokk yi ay kaddu ya nga xamante ni moom Abdou Karim Xrum Xaax daf ko itam nag yëkkati woon nag jëmale ko ci itam nag moom, waaye daal nag itam saa bi ñu ko teeloo daal nag moom bàyyi nañ ko daal mu daal ñibbi ci ay mbokkam. Moom Abdou Karim Xrum Xaax nag gannaaw saa bu mu génnee itam daal nag jàpp daal nag moom tey jii la gën a porté itam nag dossier wu borom ñaari tur itam nag bokkoon na saa ci la nga xamante ne nag moo nga doon kaas moo di mbirum du xabaar bi nga xamante ni moom moo di Pape Birame Bigué Ndiaye itam saa doon nag bàyyi nañ ko mu ñibbi te ñu tuddoo ko nag ci dossier boobee ne moom nag li mu jàpp rek moo di nag kookee saa daal itam nag dañ ko war itam ber ba lépp daal di leer nag mu soog itam nag continué waat la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tu ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi duñu jeexal te ñëwuñu ak yéen nag ci seen motivation du jour, ndax xam nga bis bu nekk. Kuy di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk rek ci fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg lan moo xew. Ci diwaanu Ngeexoox la ñu jëm wax ci jéye bi nga xamante ni moo fa am ñeel benn xale bu góor boo xamante ni mu ngi toll ci 6 at, moom lañu fekk mu daal di faatu ci benn oto. Oto boobu nag nee nañ daal seen dëkkandoo moo ko moom bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Lépp nag mi ngi xewee ca quartier Jamweli. Jamweli nag nekk ab quartier bu nga xamante ni mbokk yi mi ngi ci diwaanu Ngeexoox. Fi lépp doore nag neen daal moom mi nga xamante ni moom moo di wayjuru xale bi ñàkk bakkanam. Waajuram bi di woy ki turu Abdoulaye Omar Ba, moom nag di wayjuru xale bi neen daal bisu 4 avril bi mooy bis bi nga xamante ni dañoon fête de l'indépendance fépp ci réew mi. Ci nag lañ ko daal di woo waxtuy 16 heures ne ko sa doom dafa réer. Moom nag instant boobu mi ngi woon Tiwaawoon di liggéey en tant que vigile. Mais nag biñ ko woowee waxtu ci 16 heures nag ne ko sa doom dafa réer, mu xam ni daal moom doomam warta mën a réer carrément, ndax nag kookee daal fu muy dem rek moo di dem école, te nag bu ñibbisee mi ngi ci biir kër gi, demam bëriwul. Noonu nag mbokk yi nee na daal te sax mënul woon jóge fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Tiwaawoon ñëw ngi xoox, ndaxte am na lu nga xamante ni moom moo di grève bi am, mu di grève transporteur yi. Kon du yomboon mu am loo xamante ni moo ko jëlee Tiwaawoon andi ko ci diwaanu Ngexoox. Moom nag mu jàpp ren ni que doomam est-ce que demul woon seetaan yi défilé, ndax xam nga défilé moom xale yi yenn saay dañ koy bëgg di topp di ko seetaan. Mais daal ba 17 heures daal nee na nag doomam feeñul. Moom itam mu bëgg a am ab matukaay bu mu jël pour dem xooli doomam, waaye grève bi daal daal di ko koy xañ. Muy wër di woote di coordonné ak ay mbokkam, di wër di coordonné ak ay mbokkam. Chaque instant mu woote ñu ko ah wër nañu, gis nañu ay xale yu doon àndal, laaj nañ leen gisuñu ko, est-ce que demul kër sàngam, demul ay kër mbokkam. Noonu daal lañu dëkkee ak moom di laajte xale bi, di laajte xale bi, di laajte xale bi. Waaye daal saa yu yaakaaree ni rek dinañ ko wone ko xale bi feeñ na, moom du gis xale bi. Donte nag mi ngi ci Tiwaawoon, waaye xelam yépp nag nekk na ci xale bi. Ci sax la itam nag wax ay mbokkam nañu dem Daal di def ab déclaration foofee ne ca fa nga xamante ni fa takk der yi nekk, ngir itam nag ñu xam ba ëllëg ci biir daal mën naa am ñu am ay traces. Xam nga xale boo xamante ni nag 6 ans la am moom, kooku bu dee bëriwul fréquentation moom warta sori. Te effectivement papay xale bi wax na ko, ndax nee na moom doomam daal bëriwul, maanaam bëriwul dem-dem. Doomam c'est rare nga gis sax mu dem ci yenn dem yi à part dem jàngi wàcc. Kon kooku kon nekk na parent boo xamante ni au moins jël na ay responsabilités am ba dina xam doomam fan lay dem, dina xam doomam fan lay itam ñëw. Waaye daal mbir mi mbokk yi daal di itam nag gën a taggatémbe, mbir yi gën a jaxasoo ci moom, ndax moom mi ngi Tiwaawoon, waaye daal xelam dalul benn yoon. Chaque instant muy woote, julli na timis ba ay 20h30, 21h daal ci la gis appelu ay dëkkandoowam. Appel yi nag enchaîné wu. Te xam nga nag sa doom ñu ne la dafa réer, nga jékki-jékki encore jot appel ñu koy enchaîné. Kon loolu mbokk yi ab message bu baaxul la. Mu daal di nag profité, nee na kon mu wuyu benn xaritam moo koo xamante ni ñoom ñoo bokk dëkk. Kooku nag waxtu 21h sax la ko woo. Mu ne ko: "Ah Ablaye Omar, il faut que nag nga daal di muñ, il faut que nga bos sa xol, ndax nag li ma lay wax moom neexul benn yoon." Ndax xibaar nee na: ce n'est qu'aux environs de 21 heures à son arrivée que la terrible nouvelle lui est annoncée. Mon voisin m'a appelé en me demandant d'être fort. Il m'a conduit jusqu'à une voiture. Lorsqu'il l'a ouverte, j'ai vu mon enfant allongé sur le dos, raconte-t-il. Moom neen daal bi mu ñëwee nag ca dëkk ba, mu fexe ba ñëw après 21 heures noonu, ci nag la ko dëkkandoom woowee ne ko: "Ah, il faut que nga muñ, ndax sa doom gi daal gis nañ ko waaye fekkuñ ci moom bakkan." Xam nga nga doon wër sa doom toute une journée, nga xool fépp gisoo ko, nga jékki-jékki nag moom ñu ibbi oto ne la sa doom fii la nekk. Moom mbokk yi, loolu moom dafay xaw a itam louche trop. Reste à savoir nag xale bi kan moo ko dugal ci oto bi, ndax xam nga oto boo xamante ni nag borom moo ko moom, tijji rek dugal, est-ce que xale bi am na itam nag capacité tijji oto bi dugal boo am ci biir? Loolu dina xaw a doy waar tuuti. Kon nag noonu daal nee na bi mu ibbee oto bi ñëwoon ko la gis xale bi daal di itam nag faatu ci oto bi, loos ba maal mel ni nag ku tëdd daal ci loosam. Ci noonu mbokk yi lañ daal di woowee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi, ndax nag yu mel nii bu amee il faut sapeur pompier ñëw, waaye tamit nag mbokk yi il faut police ñëw. Bi ñu itam nag xamee ni que daal nag xale bi léegi nag faatu na moom, ci lañ daal di woo sapeur pompier, daal di woo police. Bi sapeur ñëwee itam nag xaar police def liggéeyam, amal ab constat, ndax nag il faut ñu xam kan moom oto bi ak kooku ci yan circonstance la xale bi mën a duggee ci oto bi. Ndax tey di oto yaakaar naa léegi moom nit mën a dugg instant bi, nit moom mënta dugg ci oto te oto bi amul sécurité. Waaw, tànk daal maanaam dindiwuñu la nga xamante ne nag moo di verrou bi, oto bi moom kenn du ki dugg. Kon fan la ñuy ibbee oto bi ak na la xale bi duggee mbokk yi, loolu lépp nag nekk daal loo xamante ni enquête bi dina ko wone. Ci noonu nag bi ñu ibbee oto bi, ñoom sapeur pompier gis ci xale bi itam nag police ñëw amal ab constat, laajte kan moom oto bi, ñu wax ko borom oto tamit ñu déglu ko, ndax nag borom oto bi moom itam seen dëkkandoo la. Moom papay xale bi nag nee na moom jiiñul kenn. Waaw, nee na jiiñul kenn, ndax itam xibaar yi nee na le père affirme également que les narines et les oreilles de l'enfant avaient été bouchées. Toutefois, il se garde toute accusation. Je prie Dieu pour que celui qui a fait ce soit retrouvé. Waaw, ndax moom bi mu ñëwee fekk na bakkanu xale bi daal di fatt. Waaw, bi mu ñëwee fekk na bakkanu xale bi ñu daal koy fatt ak nopp yi. Waaye tamit daal nee na moom du jël initiative ne kenn da koy jiiñ, waaye daal nee na nag man kii def lii sama doom dama koy bàyyi ak Yàlla. Moom daal fa la yem ak mbir mi, donte nag metti na trop, waaye daal dafa ñëw carrément kat ne moom daal ki def lii daf koy bàyyee ak Yàlla. Waaw, noonu nag bi loolu amee daal mbokk yi, vu que nag gis na doomam nag, ñu daal di jël néew doom yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbour. Li tax nag ñu yóbbu foofu itam nag néew bi daal moo di il faut que nag ñu amal ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi xale bi ci yenn anam la faatoo, ndax xale dugg ci oto faatu. Metti na trop nag, mais tamit aussi il faut que bu enquête bi yaatoo dinañ ci xam dara, soit xale bi moo fa dugal boppam Ci yan circonstance itam nag la dugalee boppam. Waaye tamit nag moom borom oto bi ndax jëloon na itam temps pour tëj oto bi. Loolu lépp mbokk yi maanaam dinañ ci xam dara. Waaye daal ak lu mënti am daal nag, comme que nag ci biir oto bi la faatu nag mbokk yi, il faut mu am ay procédures yu ci am, ñu amal la nga xamante ni moom moo di autopsie bu dee dañ koy def, ngir nag ñu mën a xam bu baax a baax certificat genre de mort bi, maanaam pour ñu xam xale bi daal ci ban anam la daal di ñàkkee bakkanam. Waaye itam mbokk yi yemul foofu, dinañ ibbi ab l'enquête nag xam dëgg-dëgg kañ la fa oto ba gaare, bi mu fa gaaree ci yan anam la gaare, ndax itam nag ka nga xamante ne nag moo ko fa gaare itam nag jëloon na temps pour itam vérifier oto bi, ndax nag oto yi moom yaakaar naa léegi moom nit du dugg ci oto jàmbur fii ak borom ibbiwu ko. Lan moo tax itam bu dee borom tëju ko, lan moo tax tëju ko woon? Yooyu yëpp nag mbokk yi dina nekk daal nag ay mbir yoo xamante ni tey jii kat bu takk day ñëwee daañ ci amal la nga xamante ni moom moo di seenub enquête ba xam dëgg-dëgg nu mu mujjee. Waaye nag ni ma leen ko waxee sànq rek, baayu xale bi moom nee na moom jiñul kenn. Waaw, nee na moom du tudd kenn, du ne kenn moo faat doomam, waaye daal nag anam bi mu fekkee doom daal mu faatu daal mbokk yi nakari na ko lool. Ndax nag xam nga mbokk yi, sa doom joo xamante ni xamul dem fenn, jàngi wàcc ñibbisi, amul sax fréquentation bu bari, waaye itam nag nga ñëw fekk sa doom daal di faatu ci oto moom, loolu mbokk yi il faut nag courage dëgg mooy tax nga daal di ko koy muñ. Te nag mbokk yi lu mel nii itam du guleet ñu koy dégg, du guleet itam ndax ñu koy gis, ndax nag fan yële passé itam sax ci diwaan Ndakaaru Njaay amoon na ay xale yoo xamante ni kat ñoom dañu leen a fekkoon ñu daal di itam nag faatu ci benn oto boo xamante ni mbokk yi noonu sax la itam nag daal di melee. Kon daal mbokk yi mu ngoog, loolu mooy la nga xamante ni xew na ci diwaanu Ngeexoox. Léegi nag ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moo di résultat bi, te sax li xibaar yi xam ne rek moo di talaata bii daal la ñu waroon itam fexe daal liggéenti kayit yëpp jox leen seenub néew, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la seen doom daal di faatu ci oto bi. Mbokk yi ñu ànd ak yéen ci ay citation wala ay jàngale yoo xamante ni dañ ci bàyyi xel ngir itam nag mbokk yi gën a xamaat ni jamono di doxee. Dafa am benn boroom xam-xam bu jékki-jékki xool ni jamono di doxee, mu ne yow mi koy déglu, n'ignore jamais quelqu'un qui tient à toi, car un jour tu réaliseras que tu as perdu un diamant pendant que tu étais occupé à ramasser des pierres. Mbokk yi, yenn saay nga am nit boo xam ni ci sa biir dund amaana sax di ngeen am ay relation yu parfaite, di ngeen am benn complicité, ak lu mu neex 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 nag souvent di nga ñàkk xam valeur am, mais bis dina ñëw kookee ne di nga dem ba xam ne ndeke man ñàkk naa koo xamante ni xaw ma woon valeur am. Yenn saay mën na nekk sa ndey, yenn saay mën na nekk sa baay, yenn saay mën na nekk sa xarit, yenn saay mën na nekk sa soxna, yenn saay itam mën na nekk sa doom. Kon àdduna boo xam ni nag mbokk yi lépp lay jeex, moo tax nag mu ne n'ignore jamais quelqu'un qui tient à toi. Am na ay nit yoo xamante ni boo leen xasee ñàkk daanaka dangay ne ay bu démb doon tey, ay suma sañoon, ay su ñëwaatoon. Yenn saay mën nga dëkk ak nit ci biir kër doo xam valeur am, soit muy sa frère certes amul xaalis moo tax nga koy ignorer, wala itam nag alalam demeewul noonu moo tax nga koy ignorer, mais kooku bu demee doo xalaat alalam, mais présence am ci yow ngay xalaat. Yenn saay tamit nga am sa borom kër mu taxaw la fu ne nga xeeb loolu ba mu dem nag nga soog a xam ndeke man kii ni mu ma jegee woon. Wala yenn saay sax mbokk yi mu nekk yaay ji nga xamante ni moom moo la jur, nga xëy ñàkk ko nag nga soog a xam nga ne kon man ndeke man sama yaay ji fii la ma féete woon, fii la ma jëriñoon. Ah, kon nañu bàyyi xel ci nit yi nga xamante ni ñoo ñu wër. Ku ci am yaay teel, ku ci am baay teel, ku ci am frère teel, ku ci am soxna teel, ku ci am doom teel. Ndax mbokk yi Yàlla ci boppam moom moo ne laa yastaaxiruuna saatan. Gis nga dee day ñëw ci berteel, waaye nag nit ki bu sa heure dee jotee kenn du xam. Te léegi nag ni nit ñi di demee dafa doy waar. Ñi dañuy jékki-jékki def malaise faatu, ñi jékki-jékki tëdd duñu yeewu, ñi jékki-jékki feebar bu gàtt jël leen yóbbu leen. Kon donc ku xamul kañ la, ku xamul fan la, ku xamul naka la, fexeel ba sa digganteeg nit ñi daal di rafet ba ëllëg ci biir boo fi jógee kat Ñu xam ni kon yow ñoom ñàkk nañ koo xamante ni mënatuñ koo am ba faaw mbokk yi. Kon lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Ñu bàyyi xel bu baax a baax, gën a bàyyante xel, ndax àdduna kenn xamul kañ la, kenn xamul itam nag mbokk yi kat moo lay mujjee. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, fu waay nekk rek nuyu na leen bu baax a baax. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, jox wàccuwaayam bu wér. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, moom itam nag di ko ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi borom Brésil, maa ngi lay nuyu, nuyu waa Brésil yëpp macha allah. Noonu nag laay nuyoo dëkk dëkkaat yi ñuy déglu te nekk bitim réew, waa France, waa Maroc, waa Italie, Espagne, Suisse, Corée, ah Arabie Saoudite, ah Ghana, ah Côte d'Ivoire, Gambie, yéen ñëpp macha allah mbokk yi. Su ma waxee dëkk yooyu nag xam naa ni di ngeen xam ku ne di nga xam macha allah ñan laa bëgg a waxal. Kon nuyu leen bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit El Hadj Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, ñu ngi koy nuyu bu wér. El Hadj Ibrahima ki bëgg Fall di sama xarit, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di ko ziar itam bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag soxna Maam Jaara Njoon, di ko nuyu itam bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam bu baax Jaara Claris borom ngalax gu bëri gi, maa ngi koy nuyu bu wér. Ama Thiam nag démb ñëw na kees ne ma sama ngalax, ma ne ko yow man ak yow sekkuñu ngalax ndax jeex na, donte jeexul sax du ma ko ci may ndax moom daa bëgg lu yomb macha allah. Nuyu tamit soxna Aji Ñaar di sama jigéen bopp, moom itam depuis Kër Massar, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Alaaji Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar. Ah, Elimane Sarr maa ngi lay ziar itam bu baax baax. Ndiasse Meng, ah Aliou Tall, yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah Hadji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng borom Maroc maa ngi lay ziar. Njabootu Adja Wuri Fofana, soxna Awa Huna Chir moom itam nag maa ngi koy nuyu. Xaja Dior Fall Ndiaye maa ngi koy ziar bu wér. Ah, Mansour Ndion Ndion Kaana Matar Sarr, yow itam nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah. Ak rek mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam leen que daal maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku lim doo juum dara du matal mbokk yi. Mën ngeen di wéy rek di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.